Dafa am question bu ma la laaj. Ma ne la, Cheikh Ahmed Cissé, ndax Iliman Lam mosulaa fay xaalis pour nga yàq Dora Gueye?
Yab googu nga yab Ilimaan Lam bay wax ne day yàq fay ñu yàq nit, moom Yàlla na la ko jéggal.
Déedéet, man.
Personnalité bi mu am, xalaatoo ci Ilimaan Lam dara lu mooy fay nit mu yàq doomi aadama. Foofu nga ko xoolee.
Wax nga benn wax nag, dama lay téye foofu nga xam jikko bi nga yor, man yoruma ko. Jikko bi ma yor, yow yoroo ko. Ilimaan Lam, xaw ma ndax mas nga koo gis wala déet, mas ngaa toog mu toog wala déet. Man mas naa toog mu toog, keneen toog, muy benn. Mu fàttali ko, xaw ma mu ñàkk ko fàttali ko. Loolu mooy benn. Ñaar, du yebeel. Man jàpp naa ne Ilimaan Lam maa ko mag, muy benn. Du yebeel, mais question la, du tuumal. Question la, mën naa laaj question, mais question la. Donc foofu nañ ko wax foofu. Dama laa laaj parce que dafa am lu ma yëg. Yëg boobu ma yëg, xam ko, am lu ma dégg, ma laaj la ko. Man noonu laay demee, ndax démb yaa ne ma posé ma question bu la neex. Donc soo ne ma posé ma question la, boo ma ko waxoon, am na yoo xam ne du ma ci dugg.
Ok, li may wax mooy, man Cheikh Ahmed Cissé, posé ma question bu la neex, posé ko num la neexee man. Mais li ma mënul comprendre man, dafa wuutewut ak tibbu turi nit ne daf la fay nga yàq diw. Loolu
Ndax dalaa boole ci ndax bi, ndax dalaa fay.
Loolu respecté woon nit ki. Parce que Ëpp na loolu quand même.
Non, ndax dalaa fay.
Léegi daf ma question bi mooy non, déedéet.
Ok, loolu rek moo doon question bi. Léegi Cheikh Ahmed Cissé, damay gis ne bu ma ko tuddee xaw ngaa mer tuuti. Lu xew?
Kan?
Yow. Xaw Sa kanam gi changé na wala da ngaa ñaawoon mel ni man rek?
Kan laa xaw a mer? Non, man ma yow suma kanam gi mel ni dëxin bu fanaan nga naan ma mer.
Sa diggante ak benn waay boo xam ne nii jamono ji dañ koo téye ci kaso bi, muy Lat Diop, lan la?
Kooku dama ko bëgg, dama am ak moom kóllëre.
Sa diggante ak moom lan la?
Moom laa la tontu, dama ko bëgg, dama am ak moom kóllëre. Tontu naa la de.
Waaw, dégg naa la kay.
Dang ne seen diggante lan la, man ne la dama koo bëgg, dama am ak moom kóllëre. Li mooy suñ diggante.
Da ngeen kóllëre. Est-ce que nit ñi fii mën nañoo xam kóllëre boobu lan la?
Yomb na. Su ma ko tooñee mu baal ma, su ma tooñee ma baal ko, su ma soxlaa ma jëriñ ko, su ma ko soxlaa mu jëriñ ma, su ma gisee ne maa ngi jàdd yoon mu digal ma, su ma gisee ne mu ngi jàdd yoon ma digal ko. Looloo formé kóllëre bi. Loolu kay yomb na. Kóllëre buñ mënta wax du dëgg.
Ok, bu la soxlaa, soxla boobu ngay wax, Lat Diop musulaa soxla, mas na laa soxla ci benn mbir ci wàllu politique, waaw wala déet?
Ah bien sûr, Lat Diop moo tax ma faral Amadou Ba. Moo ma wax ne man Lat Diop, soo ma bëggee jàppaleel Amadou Ba, ma dem ci ba jeex. Ba tey fii ma toog ni Lat Diop bu joxe woon ndigal ne naa wàcc live bi, dootoo ma déggati man.
40 millions lu mu lay fàttali?
Dara.
Si Ahmed Cissé, ah, 40 millions fàttali la dara?
Non, sérieusement.
Cheikh Ahmed Cissé, Lat Diop, li ma wax ci Elimane Lam, ma laajaat la ko rek ci Lat Diop.
Mais ñoom ay kilifa leen quoi.
Non, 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 moi je pose la question yoo xam ne nii moom laa bëgg poser. Du yabaate, du dara. Dama laa laaj 40 millions bu ci mel. Dama
Mais yow su ma waree wax koy sa yaay ngi lay seetaan, boo waree wax ay kilifa da ngay laaj nu mu la neexee.
Non, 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 sama yaay sax génn na.
Non, c'est pas normal.
Sama yaay génn na bu yàgg, ndax ba nga waxee ay bal la génn dem yoon, ndax bind na ma message léegi ne maa ngi dem. Et li ma la bëgg laaj rek du ay bal, lii question la mooy. Dama laa laaj
Bon, dama ragal bal bali sarse ko mu gën a diis nga indi ko.
Waa de du ay, lii du ay bal di, moo tax ma ne la du ay bal. Dama la laaj 40 millions lu mu lay fàttali, nga ne dara.
Non, Sérieusement.
Ma laaj la. Waaw, ma laaj la ne la léegi ma laaj la, ndax Lat Diop mosulaa jox 40 millions?
Non.
Defal ndànk, pare gu ma nga naan ma non. Nga yàq, nga détruire Sonko, Ousmane Sonko, musu ko def.
Non, defu ko.
Gars yi dañ jëlaat beneen ne la ndax Lat Diop mosulaa jox 40 millions nga yàq Ousmane Sonko?
Non.
Musul am.
Non, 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 amul.
Bi ngay wax léegi nii, am na kenn koo tudd, na koo tudd. Muy Lat Diop. Lat Diop mi nga tudd noonu, ma laaj la question yi ma lay laaj. Jamono jii mi ngi ci kaso bi, ndax yaa ngi dégganteeg famille am wala kenn ci koo xam ne jege na ko ak situation bi muy dund ci jamono ji?
Man famille la. Mbokk ñaar la, bi la Yàlla jox ak bi la Yàlla cërale. Man Yàlla moo ma ko cërale, man famille la. Maa ngi def li ma war ci moom, maa ngi koy def, maa ngi koy mëtal.
Yaa ngi koy def, yaa ngi koy matal.
Ci biir ak ci biti. Wallahi ndeysaan, bu mbokkam yëpp ak xaritam yëpp meloon ni Cheikh Ahmed ci moom, bu nattu bi demoon 10 ans du ko yëg. Jox naa ko zaahir, jox ko baatin.
Non, ñun ñu ci bari ñun nag, xaritam bi ñu gën a xam te mu bëgg ko lool te ñëpp xam ko, moom Boucher Ketchup la. Ci lu ñu la yaakaar moom, wax dëgg Yàlla. Ndax gis nañ ci li muy def.
Yàlla na ko Yàlla fay. Boucher dafa baax, dafa mën nitam.
Non, nit ku baax la, wax dëgg Yàlla.
Dafa mën nitam.
Et jàpp nga ne jàpp bi ñu ko jàpp nii injustice la ci yow, comme injustice bi la daloon?
Mbiri Lat Diop, lenn rek laa fi mën right now mooy ñaan Yàlla teggil ko nattu bi, parce que xam nga dafa fort ci man. Soo ma ci dugalee rek mun naa tur rongañ. Damay jooy, dama bëgg Lat.
Bul fi jooy de.
Dama ko bëgg. Billaahi, Yàlla na ko Yàlla génnee ci jàmm, mais.
Non sëñ, bul fi jooy waaye.
Non, jooy gu ma, mais Lat moom dama ko bëgg.
Seex bi, lu tax mënoo sérieux tuuti rek te Yàlla tax?
Pourtant nag xoola.
Seex bi, li ma la laaj lépp ci xaalis boo xam ne recevoir nga ko, ndax mën nga ñoo wax ndax recevoir woo xaalis ci campagne bi?
Wax naa ko suma live, wax naa ko suma live, 35 millions. Loolu wax naa ko suma live. Xoolal Mohamed.
Parce que am na, parce que dama jàpp ne.
Maa ngi la doon wax lu am solo nag.
Waaw, maa ngi lay déglu kon.
Ok, man amul benn doomi adama bu ma xamal lu ma neexut. Lu waaye xam ci man, xoolal, maa toog di wax téléphone, bàyyi la nga déglu, maa la yónnee audio. Man lu nit xam ci man, man la neex. Nit xamaluma lu ma bañ ñu wax ci biti. Nit kooku amul. Man suma live laa toog, ma ne leen ndox mi am na suukar, damay campagne. 35 millions la recevoir. Jaxate transfert ci New York moo ma doon jox dollar yi. Kay campagne parti la am, man suma plateforme la am. Boo bëggee ma wax, danga may jox xaalis ma wax. Te bés ni ki tey, bés boo ma déggee ci politique, laaj ma ñaata leen la jox, parce que du Yàlla du yonantu. Politicien bu falu ci àdduna am na ku sonnoon ci moom te gisul njëriñ. Man Cheikh Ahmed Cissé nag, bu may voté ji, ki ma neex lay votel, mais su may wax di campagne, di sonn, di ñaq, danga may jox alal, ma faj su may soxla ba pare waxal la li nga bëgg a dégg. Say projet yëpp ma jël ko tiim ko di liir ba saay su nekk ma génn wax. Benn nit laa topp te Yàlla tax, muy Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu. Ku dul kooku rek am na lu ñu sekk, bu jeexee rek na ku ne dem. Ndax Jibril moo fekk yonantu mu toog, mu ne ko: "Yaa Muhammad, wax bi ma shi'ta fa innaka mufaariquhu." Bëggal ku la neex, waaye da ngeen di tàqale ko. Comme dañuy tàqale ko nag, dinaa la defal lu baax ba pare jël mbaax ci yow. Nii mooy suma philosophie, lii laay dundee. Waaye nit ci àddina xamalut ma lu ma ko xamalut man, loolu nit kooku amul. Xamalut ma it lu ma bañ mu tudd, nit kooku amul. Yenn saay ma xamal nit ba mu xam ne xam na ay bal, maa ko ko jox man pour tester loyauté. Mais jamono ba ma koy wax ci nit kooku, nit kooku mu ngi koy déglu. Nit xamaluma lu ma bañ mu siw, amut. Te avec toute sérénité maa ngi lay xamal ci dëgg ne Lat Diop musut maa jox lu ëpp 1 million. Te doomi gor laa nag. Nit nekk ak yow ci biir néeg jox la, nga génne weddi ko, yow doo gor. Lat jaraluma gore di, ndax ngor laa àndeek moom.
Nga ne Lat Diop mosulaa jox.
Lu passé 1 million benn yoon. Waxuma li ñu ànd yëpp benn 1 million la ma jox de, waxuma loolu de. Ma toog ak Lat Diop benn jotaay, mu yëkkati lu ëpp 1 million jox ma ko, amut. Te man duma gore di ba àdduna tukki.
Lu la mas, waaw, parce que yow say question, say wax dafa war a leer. Léegi lim la jox antu lépp, lan lañ ko mën a compter balaa ngay wax suba noo waxumoon lii laa wax?
Non, man dama faale loolu. Yow dang yow laajoo ma di maa ko wax. Lii du sa question lii.
Waaw. Léegi man dama laa poser question léegi. Lan antu lim la mas a jox lépp?
Ok, dama bëgg nga xam ne Dama bëgg nga xam ne li nga ma wax du sa question.
Nekkoo nit ku goree di.
Maa ko wax volontairement.
Xam nañ ko, xam nañ ko. Léegi ñu leen
Waaw, ok, man maa ko wax volontairement. Dama lay xamal ne benn bés, jamono bi may xam Kaliphone Sall, wax na leen ko, wax na ko, mu ne benn bis ñu ngi dem Gambie, moom ma may paas. Nit ku nekk da ngay am yéeg am wàcc. Su ma isee bindal ma ne den may génnee, Lat Diop xamut ma, ma message ko den ma war a génnee, dama bëgg nga dimbale ma nangam. Mu boole ma ko tudd Siga, mu yónnee ma 1 million yu manqué 500 francs, ci la frais bi génn. Lii laa ko jàppee ba àdduna tukki. Ma am ay mbokk, am ay xarit, am business bu daanu, mu fekk ma fu ma kenn fekkul. Lii laa ko jàppee. Yóbbu naa ay nit nag, mu defal leen teranga boo xam ne oh bari na. Moustapha Darame, Lat Diop boo ko defaral seen dëkk 21 millions. Am na ay ordonnance yu ma doon yóbbu ci moom ci fondation LONASE, mu leen di dimbale. Dama nekkoon rakam ba nga xam ne yow tey su nit soxlaa dara, su ma ko laajee, daf may dimbale, ma dimbale kooku. Man dama bëgg Lat ba nga xam ne dama bëggoon mu am ndam ak sakk. Keroog biñ naan Macky Sall dina tànnam du tànn, dama dem këram, ñëw toog ba 3 heures, ma ne ko man de foo far laa far. Mu ne ma bu dee mën nga bëgg, faralal Amadou Ba. Keroog laa ne Amadou Ba la ba tey. Maanaam dafa am relation yoo xam ne fi la nit ki di fekk la, mais du xaalis bi. Man lekk naa lu ne.
Chaque fin de mois, est-ce que Ahmed Cissé daawoon na recevoir 10 millions ci waa Mati?
Kuy Mati?
Mati Sall.
Non, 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 non. Xoolal, nandite la. Gis nga, képp ko doon recevoir signature, publier nañ ko, doo mus a gis suma tur. Musuma signé ngir jot xaalis, parce que la nga ma doon jox ak la ma doon am ci yow dafa am intérêt bu ñu booloon, mooy yaa nekk ci nguur gi, maa ngi jàppale nguur gi. We call it under the table money. Taabul xaalis si suufu taabul la.
Waaw, moo tax dama la laaj rek, laajuma la ndax signé nga ko, dama la laaj ndax Ahmed Cissé daaw na recevoir chaque mois 10 millions ci waa Mati Sall.
Pourtant maa xër rek, waaye tontu naa la, nee naa la non. Comme loolu rek nga bëgg a laajte la, nee naa non, ma noppi xaar beneen.
Lat Diop, Elimane Lam, Aziz Ndiaye, Amadou Sall, say xarit lañ?
Non.
Ndax am ngeen jëflante ak ñoom? Kenn ku nekk ci ñoom ci wàllu xaalis?
Non, liñ jëflante ëpp na loolu.
Waxuma ndax ëpp na ko, ndax mas ngeen a jëflante xaalis, c'est-à-dire am Ahmed Cissé. Lat Diop mën nañ ko cee génne. Elimane Lam, waaw.
Non.
Mas na laa Ndax Elimane Lam mas na laa jox dërëm?
Elimane Lam, non. Amut. Su amee na ko wax, loolu amut.
Aziz Ndiaye?
Non.
Amadou Sall?
Yes.
Ma laaj la rek, Cheikh Ahmed Cissé, depuis que Lat Diop dugg ci kaso bi, est-ce que ndax affaire yi ba tey dafa feeñ ci yow, dafa feeñ ci sa kanam? Bëgg xam mooy sëñ bi, dañoo seetlu ne bi Lat Diop duggee ci kaso bi ba tey, dafa mel ni dafa feeñ ci yow.
Bu baax, mbëggeel dafa foor.
Xaalis amatoo ko xanaa dafa.
Ah non, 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 yow tamit. Non. Hey Mohamed. Ku nekk xam na ne mbës suma taalibe la.
Xanaa millions yi ñëwatul.
Ku nekk xam na ne mbës suma taalibe la. Mais lu ko neex la may wax. Dañu toog live, ma ne ko.
Mbës, kuy mbës? Man maa ngi wax umu rek.
Non, xamuloo ko, suma taalibe la, mais dañuy toog, lu nekk la may wax. Dama ne. Dañu toog ci live, ma ne ko. Maa ngi lay seedaloo ci Yàlla ne dinaa la mën a jox benn turu Yàlla boo xam ne liggéey ko du mat 3 minutes. Boo ko liggéeyee, bu liggéey toogal sa kër, boo amul xaalis toogal ci live bi ne dulkat la. Man suma wërsëg nit àttanu ko. Indiscipline financière la man nit munut ma àttan.
Loo bëgg wax foofu?
Li ma bëgg a wax mooy man suma bopp, Yàlla wërsëgal na ma xel moo xam ne saa yu ma xëyee am, wërsëgal na ma njaay moo xam ne saa yu ma xëyee am, wërsëgal na ma nit yu ma xam gëm ma, bëgg ma, ba ku ma ci yëkkati téléphone na la na siru sàngam dina la ko bindal, yëkkatil nangam jox ma ko, nga yëkkati jox ma ko, parce que den ma xam ay 14 ans, 16 ans ci ginnaaw. Te bokkut ak suma liggéey de. Nit ñi den may woolu pour seet, seetatuma. Nga woo ma pour jënd àndalaa, du ma jaay. Dafa am loo xam ne Yàllaa koy peegal nit. Man dama judd ci ñàkk, bañ ñàkk, xeex ko ba nga xam ne duma boroom alal, mais soxla du taxaw suma kanam te fajuwut. Te képp ku la mën a jox question ak fu mu mën a jógee, moom musta jógee ci man. Képp ku mus a wax ci man, dërëmam musta jógee ci man. Te damay ànd ak nit sonn ci ba bëgg a dee, te du dërëm laay jëlee ci moom. Tey nii am na benn jigéen boo xam ne dama ko woo, Cheikh Omar Foutiyou Tall mooy maamam, daf ma yàgg bëgg. Ma ne ko tey ci alxames bi bu ma paree live dinaa la jox benn turu Yàlla. Yow da ngay yéeg di jëm ci Yàlla, àdduna daw ñëw ci yow. Mohamed, li gën a jafee ma gën a yomb mooy xam-xam. Su nit di wax ak man, balaa ngaa daane am naa tontu. Loolu ñëpp xam neen ko, Yàlla koy maye, daf ma ko yombalal. Ñaareel ba tegu ci tey wax mu dugg ci xol, Yàlla daf ma ko yombalal. Nit wax na ñu naan ko noppi. Ñetteel ba, jigéen duma toog semaine bu ñetti ñëwul ne dama bëgg nga takk ma. Su ma jàngoon téere, ubbi téere nii, damay dem ba ragal li may liir. Léegi téere nii laa koy ubbee, lu ma liir xam ko. Loolu wërsëg la bu Yàlla di maye. Jàpp Lat Jóob ak Lat Jóob mu dee tardelu ma. Nguuri Macky Sall bu daanu tardelu ma. Bi Macky Sall toogee woon ci nguur gi, Alassane Sané laa dëkkal siyaatul, maanaam nit laa dëkkaloon. Bi Macky Sall wàccee, maa ngi ci kër goo xam ne maa ko moom, man kenn képp maa fa dëkk, kenn dëkku fa. Maa ko moom, du maa ko jënd, déedéet, maa ko luwe di ko fayal suma bopp laa wax. Maa ngi dawal suma oto, maa ko moom. Bagage yi ma am ci suma studio yi, boo ko compté ëpp na 10 000 dollars di dem, maa ko jëndal suma bopp. Donc awma problème mu Lat Diop ñu jàpp ko ma manqué financièrement, mais métti na ma en tant que nit ku bëgg nit.
En tout cas xaw ma lan, waaye làmmiñ bu neex Yàlla may na la ko. Léegi li ma bëgg a xam rek mooy laaj la, tudd nga ci jigéen, nee nga jigéen boo bëgg tey amaana am na loo wax. Yaa ngi def nii, c'est-à-dire.
Non, damay déglu.
Waaw.
Expression moom maa ko moom.
Waaw, ok. Léegi li ma la laaj rek mooy Zeyna, mbaa mi ci jàmm?
Kuy Zeyna?
Yaa ngi fàttaliku, waaw.
Parce que Téeméeri Zeyna nga ne Zeyna benn.
Waaw, benn Zeyna boo xam ne nii amaana tamit boo man su ma yoroon tey ay Zeyna yu bari, ma am ci benn Zeyna, peut-être Zeyna boobu dinaa xam ne su ma waxee rek man Zeyna boobu laay waxal. Mais am na yoo xam ne du ma ci dugg lu bari, mais comme da nga ne rek nañ la laaj, su ma soo ne ma laaj ma lu la neex, moo tax ma laaj la ko. Kon xamoo ko ku tudd Zeyna?
Xam naa ku tudd Zeyna.
Nekkoo kenn, amoo kenn koo xam ne nii da nga koo bëgg lool ku tudd Zeyna?
Man ma bëgg nit?
Ah, yow doo bëgg nit?
Non, dama comprendre, maanaam da nga wax ne comme ndax amul koo xam ne man dama bëgg nit ku tudd Zeyna, loolu nga wax.
Waaw, koo xam ne waaw, loolu laa laaj, question boobu laa laaj.
Ah non, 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 man xaw ma ci loolu dara. I have no idea what are you talking about.
Ah, tëj sa gis nga bi ñuy tëj saison koor gi. Am na benn amul benn xale bu jigéen bu fa nekkoon bu tudd Zeyna? Yaa ngi koy fàttaliku?
Non. Non, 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 kooku tuddul Zeyna. Ki ma doon caméra Mado lii la tudd, mu ngi Canada. Source boobu baaxul.
Non, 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 non.
Ah, maa nekkoon suma kër nag, bul ne noonu, neel wii rek yàlla. Munoo xam yow lu ma xamul, man mi ko dund, c'est pas vrai.
Dégg waa, xaaral ma la si yow saa yi da ngay def ndànk rek, yaa ngi mel.
Non.
Xam naa li ma lay wax.
Xamoon na.
Zeyna borom parfum yi.
ML Cham, I know, but let's just manage it.
Cheikh Ahmed. Dafa am nañ génn ci cas boobu, ma bëgg la laaj rek, Cheikh Ahmed. Parfois Cheikh Ahmed, boo xoolee expression kanamam buy wax, parfois nag doo xam li muy wax ndax dafa mer wala déet. Parfois doo ko xam, mais parfois nga xam ko. Loolu lan moo ko waral? Lan moo waral nga am expression boo xam ne booy wax parfois nit du xam ne yow mer nga?
Wallahi tallaahi, su ma meree du ma wax. Sérieusement, man su ma meree dama naan pat, parce que boo waxee rek mën nga gaañu. Saa yoo gisee ma déclaré nit guerre rek meruma, damay mer giifal ba pare teg suma stratégie nan laa lay merloo yow. Man duma mer di guerre, moo tax duma guerre ba pare réccu. Man lii nii nii nii, soo ma laajoon ma mer, dama naan patt noppi. Mais soo gisee ma génnee kàddu rek meruma. Ñi ma xam ñu ngi nii di ma seetaan, xam nañ li ma wax. Su ma meree du may wax parce que wóorul. Xeex sax tey ni yow mii boo ma tooñoon, tooñ bi naqari ma, dama koy dund ba naqar bi jeex, ma door a ñëw nag teg stratégie di la kokkali, di la def yu sew, nga xam ne may teg suma dil cott la ba suma xol sedd, ma dem tëddi. Ngay xataraayu di yuuxu, ma romb la fa dem. Wax ji bëgg a bari, ma x la. Mais man ku ma merloo ma fayu, ku ma tooñ ma duma la. Ak koo mën a doon nag, àpp naa ko 10 at, mën nañoo nekk xarit ba tuddante doom. Maa ngi denc loolu, foog ma cott la suma xol bi sedd. Amul masla luñ mën a sekk nag, yaa ko xam. Mais boo ma defee yëf yebaate rek ma faj à ma façon nag et on my time, à ma l'heure.
Léegi Cheikh Ahmed Cissé, question bi ma laaj la, dafa am benn vidéo bu ma doon seetaan, nga tudd wàllu bëkk néeg. Te jamono jooju def naa bi ngay benn interview la boo defal ak Saneex. Ma laaj la benn question, c'est-à-dire tey li nga xam ne nii yaa ngi ko doon wax ak bëkk néeg yi, man ma nekkoon daara, ci daara ji doonoon bon jege woon ñi nga xam ne nii dañoo nekkoon ci bëkk néeg yi. Wax jooju daf ma xawoon a jaaxal tuuti ci li nga wax ci bëkk néeg. Xaw ma nag yaa ngi fàttaliku interview boobu.
Sérieusement fàtte naa, sérieusement.
Da nga wax ci bëkk néeg yi ne leen ñoom ci bari ba tudd nga ci sax ba tudd ne dañuy dem nañ, mën nañoo nekk sax ba dem bay chantage jabaru sëriñ bi, jabaru sëriñ.
Oh, suma xel ñëw na.
Waaw, wax yooyu daf ma jaaxal. Mën nga ma expliquer, parce que comprendre ma exactement lan nga bëggoon a wax foofu.
Non, li ma bëgg a wax c'est simple. Dama ne bëkk néeg yi ñooy noonu sëriñ bi. Bëkk néeg yi, xanaa xamoo am na ñu ci exagéré ba dañuy jox sëriñ bi garab mu nelaw pour ñu sàcc xaalisam. Bëkk néeg yooyu la politiciens yi di woo bu ñu waree gis sëriñ bi. Bëkk néeg yooyu la politiciens yi di corrompi, ñuy defloo sëriñ si déclaration, ndax ñooy seen nopp. Sëriñ bi demut ñëwut. Sooy seet ñu bon ak ñu yées, seetal bëkk néeg yi. Loolu kay lu ma xam la moom, lu ma dund la. Te li ma wax nii, ñi xam ni kër sëriñ, parce que tey lan moo taxoon benn sëriñ bu nekkoon fii bañ Ousmane Sonko ba su ko waree gis mu tëj buntam? Sonko defu ko dara di. Ñan ñoo ko jox information bi? Bëkk néeg yi. Est-ce que den loyaloon? Keroog bi mu toogee ak Sonko, xam nga lu mu ko wax? Ñu ngi lay jéggalu, liñ ñu waxoon ak li am du benn. Te man xam naa ban sëriñ laay wax, xam naa ban situation laay wax. Te comme yow patriote nga, mënuma am information boo amul. Bëkk néeg yooyu laay dénoncé.
Da ngaa ñeme de. Waaye sànq ba tey yaa ngi wax tudd tur, waaye li ngay wax man xam naa ko, waaye ñu ci bëri ama peut-être xamuñ, doo wax tur bi.
Non, ñeme mooy am xel ba wax li nga bëgg a wax, message su jàll te doo ci am conséquence. Looloy fit.
Waaye mais man
Mais ñëw rek ne ah loolu dof la, nante la na. Xam nga yow xam nga, man xam naa. Ki xamul xam na li ma wax, mais tudduma benn tur bu ñuy dagg ëllëg di taf sëriñ bi ñu naan Cheikh Ahmed a wax nangam. Nandite la, sëriñu nante yi moo toog nii.
Kon jàpp nga ne bëkk néeg yi jamono, mais du général, du ñëpp nag wala?
Non, xam nga tey buñ ne góori Sénégal baaxul, c'est pas ñëpp. Amul benn wax bu yóbbaale ñëpp, mais 80% ci bëkk néeg yi dañuy lor sëriñ bi. Am na ñoo xam ne ñoo jur seen doomi sëriñ. Am na bëkk néeg yoo xam ne dañuy tëddee jabaru sëriñ yu ndaw yi, seen doom yi ñoo leen jur.
Nga ne?
Waaw, loolu am na. Am na bëkk néeg yuy sàcc xaalis. Da ngay gis bëkk néeg bu demut fenn, nga ne sëñ bi ngay gërëm, sa kër yàpp daf du fa manqué, sa doom yi ñu ngi université, ñu ngi ñëpp ci bëkk néeg. Tey bu la sëñ bi dàqee ngay jooy di bërëngu fu ne nga dem, parce que dafa neex, da ngay wër taalibe sëñ bi, ku ne nga woo di ñaan ndimbal. Bëkk néeg bokk na ci métier yi gën a dox ci Sénégal la. Yow tamit may nante.
Wax nga bal de.
Mais et c'est vrai, hein, c'est vrai, dañuy laal jabari sëñ bi, Dañuy tàqale sëriñ bi ak bëgg.
Mais kaay ma la waa kay jàppale foofu, mais bëgg boobu ñu bëgg la, Ahmed Cissé, lan moo ko waral?
Man xam nga li neex ci suma mbir, man nit warul jël information ci suuf, lépp laa wax. Dama ne man maa ngi ak bayre boo xam ne neex naqari, bu ma ko sangoo ku ma bañoon bëgg ma, bu ma seetaan, boo may seetaan une minute di ma bëgg. Tey sa live bi am na ñoo xam ne tey fan si leen, loolu kenn mënu ci dara, bayre la, dama koy bind di sangoo. Lenn li tamit dëggu, xam nga man dëggu naa ba bu ma defee yëfi imbécile dama la naa maa ko def. Nit ñi amuñ problème boobu de, mais liñ am problème mooy ku foo. Man dama dëggu, dama am xam-xam, dama am baatin, dama neex, dama am humeur, no stress lay dund, am caay-caay. Lii lépp nit ñi dañ ko bëgg ba pare cage uy xaar maa ngi ñëw. Caga yi den may bëgg parce que xam ne ne kii cagal, saay-saay yi den may bëgg parce que xam ne ne kii saay-saay la, ndongo daara yi den may bëgg xam ne ne kii ndongo daara la, sëriñ si den may bëgg xam ne ne kii sëriñ la, nandite yi den may bëgg xam ne ne kii, maanaam posture yi ma boolee bëri ma teg ci bayre bi nag sañu ta bañ la nangooy ndeyam. Balaa may ñëw sa live bi dafa am lu ma raayoo sangoo, ñu bëri dañoo meroon, dañuy mujj kontaan. Lu leer laa la wax, te bu live bi jeexee nit dina leen a wax na dëgg. Dama ko bind lu ndaw la nii rek, bind rek sangoo, toog jàkkaarloo yow, te maa ngi gën a neex nit ñi. Am na ñoo xam ne tey commencement bi ñu ngi doon laajte leneen, léegi ci man la ñu bokk di joxe ay kër. Baatin dafa am. Da nga foog ne seet seet da Pape Diouf dafa xëy rek gis ma ma taxaw mu ne ma borom baatin woy nit nii rek.
Ah, de la métti, dama ne dama man maa la njëkk laaj lan moo la gën a métti. Man ma amoon xalaat ne loolu ngay wax, comme que waxoo ko moo tax ma posé la question bi.
Ok, non, xam nga tey Sénégal dafa bari victime, Mohamed.
Waaw, mën naa wax question bi normal.
Dégg naa ko.
Ah, dégg nga ko, kon bàyyi ma ba yàlla mu yàlla.
Moo tax may tontu ni.
Ok.
Sénégal dafa bari victime. Gis nga, yàlla bu la dimbalee tuuti, jigéen ñi am confiance ci yow. 10 jigéen yu nekk Sénégal, kaat yi violé neen leen, nga yokk ci trois yu ñu moles, mooy di leen fowe, muy juróom-ñaari jigéen ci 10 yoo jël victime leen. Mais góor ñi.
Bu egg li nga baal ma foofu, ma am benn point. Xanaa gisoo benn xale bu am 12 ans jaari ci bërki démb, gis nga liñ ko def, dañ ko violé ba pare rey ko. 12 ans la am.
Merci. Donc tey lu mel nii moo bari. Man ma dem ba nekk ku nit ñi xam, ma utiliser man suma propre histoire pour motiver ñi nga xam ne dal na leen, ne su ngeen toogee di foog ne xam ko gàcce la, xool leen Cheikh Ahmed mi toog ci télé bi, mu ngi koy wax librement, parce que loolu day jàpp xel, da lay traumatiser. Victime baaxul, Mohamed. Man nag lépp luy jëriñ doomi adama rek, fas yéene naa saraxe suma bopp pour nit ñi jàngee ci.
Mais wax boobu nga Mais wax boobu dafa rëy parce que Ahmed Cissé.
Victime bi dañu bëri de. Jëf ji moo rëy wala wax ji?
Non, c'est-à-dire wax bi rëy na, mais jëf bi ñu la jëf gën na koo rëy, mais wax bi nga wax, c'est-à-dire.
Léegi yow ci wax ji ngay concentré wala ci jëf jiñ ma jëf?
Mais dama bëgg nga déglu ma li may bëgg wax rek. C'est-à-dire
Non, damay laajte rek, dañuy waxtaan fii loolu la.
C'est Ahmed Cissé dafa am dayoo. Xam nga li nga def, man dama koy saluer, dama koy saluer ndax ñi koy def, li ma bëgg wax mooy ñi koy def bariwul. Mooy tey Ahmed Cissé am baat, ñëpp xam ko, mu ne man sama sëriñu daara daf maa mas a violé. Wax boobu nga wax, ña koy wax du bari ci ñi nga xam ne dañoo siw wala ñi xam. Donc loolu nga def ko rek te amul lenn luñ la fay, c'est-à-dire da nga ko def pour dimbali doomu aadama yi nga xam ne nii tey amaana ñu ngi koy dund te noppee waale ko. Loolu laa wax, ndax loolu jëf bu rëy la ci nit koo xam ne nii amaana xam na dayoo bu mu am.
Xam nga tey Pape Cheikh Diallo wër na média Sénégal yëpp di wax ci dépression, mais ni Jomaay solalee ordre national de mérite Reug Reug, noonu laa doon xaaree mu solal ko Pape Cheikh Diallo, parce que la mu def yombul. Toog ci télé bi di wax ne ba ma dofee, ba ma nangamee, maa ngi doon nangam, yu yombul. Léegi benn Cheikh Ahmed subir victime, xam nga xale bu ndaw nga jël ko yóbbu ko dara pour mu jàng alquran, sëriñ bi toog al yonentu ne xayrukum man taalama alqurana wa alama, nga war a jàngal xale bi daara, ngay summi tubayam di ko tëddee. Boobu xeetu ñaawteef ba tey mu ngi am ci daara yi, nit yaa ngi koy dund.
Kañ la ci société bi di concentré wax ci pour mu jeex? Mais victime yi ñu traumatisé, seen traumatisme, askan wi dañ koy utiliser contre ñoom, di leen ko saaga, di leen ko xasee, di leen ko tuumalee. Sénégal rek la am ci àddina victime. Nga ñëw taxaw ne man dama dofoon, nga wax dara, ñu ne kii dof la, dof du wér, rab yaay jël conseil. Nga taxaw ne dañ ma violé, ñu ne la may ma yow sa ustaas moo la tëddee. Sénégal rek la am, parce que am xel ak nite du benn. Boo amee xel rek nit nga, waaye boo jëfandikoo sa xel rek nite nga. Nit dina am, waaye nit ku nite lu raar la. Sénégal bariwul ñu nite, parce que xamuñ lu ñu war a wax, xamuñ lu ñu warta wax, xamuñ lu ñu war a xeexee, xamuñ lu ñu warta xeexee, xamuñ ci dara. Tey kuñ fi violé woon biiral la, ëllëg nga wax dara sax ñu ne la noppil, am nga doomi biiral. Waaye lan moo tax ñu biiral ko? Tu poses jamais la question. Am na ko rek da nga koy wax. Mais victime yi, Mohamed, dem na ba ci imaam yoo xam ne man ba ma waxee loolu, imaam woo na ma, na ma man bi nga ko waxee damaa jooy ba su ma soxna la ma lan la, mu ne ci la ko door a wax soxna. Loolu daf ko traumatisé. Man am na ku ma woowee Amérique fii, ba mu ñëwee ba Amérique dafa dem gis thérapie, ci la bàyyee l'islam. Ustaas bi daf ko daan tëddee rek, léegi kooku nekkatul jullit te pël la, pourtant tari na alxuraan. Man mii dina am ku ma dalal, mu ngi fii Amérique, loolu daf ko traumatisé. Dinaa ko dalal, ma xool suba àjjuma, samedi, dimanche, dinaa ko dalal dimanche wala àjjuma. Xale bu góor la, dañ ko doon def ci daara ja, ba moom fu mu nekk nii dafa dem ba bëgg di tëdd ak góor, te ustaasam moo ko ko def. Mais victime yii, ban programme la société bi am pour ñoom? Man damay invité jigéen muy wax lu ko jëkkëram def, commentaire yi naan ko caga nga, amal sutura, da nga ñàkk sutura sa jëkkër. Mais lan la jigéen bi daj ba fipp ba attanatut ko ba ñëw internet pour vidéo? Den ko war a masaw, mais dañuy ñëw taxaw di la juger naan la amal sutura, am ngeen doom, fii la xar mi dugg, fële la génn ci victime.
Dégg naa dëgg Cheikh Ahmed Cissé, pour wax dëgg, wax dëgg Yàlla, li nga wax nii moom ànd naa ci moom. Wax nga dëgg joo xam ne nii.
Sénégal victime duñ ko masaw.
Man mii Mohamed, li nga def noonu moom, wax dëgg Yàlla, chapeau.